جزاك ربك في دارين يا أسنو خيرا بجاه الذي من أجل الأسنو.
Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñuy bokki jullit yëpp, rawatina taalibe murit yëpp, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi nga xam ne moom lañ jëm, te mooy 5 fan ci septembre, tolloo woon nag 5 fan ci septembre 1895, di bis bi sëriñ bi siggile woon lislaam, siggil yoonu murit yëpp, siggil Sénégal gépp. Yàlla def nag ren ñuy def at mu ne dañ koy tudde genn kenn ci kilifa yoon wi. Ren nag ñu tudde ko sëriñ Daaru Asan Njaay. Kilifa ga yabal njaboot gi ñu ànd ñëw fii ci man, sàkku ma sànni ci ay kàddu, te mu jëmm joo xam ne dama am ci moom ak cofeel lool ak lu ma jàpp ci moom ngir sëriñ bi. Ba tax na ba ak njabootam àndee ñaan ma ko, lu mu xat-xat danaa ko ci bokk. Kon nag sëriñ Daaru Asan Njaay dafa bokk ci famille ba xeet woo xam ne jàng ak jàngale ak dunde seenu ñaq ak sàmm seen ngor ak seenu jullit ci la feeñe. Daara Sëriñ Mor Anta Sali itam doonoon université boo xam ne Sénégal gépp dañu daa jóge ci gox bu ne di fa ñëw di fa sàkku xam-xam, moo xam xam-xamu alquran la ba xereña ko, bind ko, tafsir ko, def lépp, ak fànne xam-xam yi jàng ci réew mi yépp, ba nga xam ne ku fa masaa dem ba jógee fa da ngay nekk kaang, waaye da ngay nekk fóore. Loolu moo ko andi woon ci daara Sëriñ Mor Anta Sali, fa la xamee sëriñ bi. Sëriñ bi nag jamono yooya ku nekk ak moom ci daara ja rek xam nga ne bokkut ak waa daara ja dara, waaye nag xam ko dëgg dëgg xam moom borom bët yu neex rek ko man. Kon moom dafa teel am bët yu neex, gis bee neex, bokk ci nit yàlla yi.
Sëriñ Daaru Alxasan Njaay radiyallahu anhu bokkoon ci ñi jiitu ci njëkk ànd ak sëriñ bu mag bi radiyallahu anhu bi mu yëkkatee wooteem bu tedd bu barkeel bii di almuridiya. Doon koo xam ne ràññiku woon na lool ci xam-xam, ràññiku woon lool ci diine, waaye ràññiku lool ci ak njub. Te loolu ñi jamononteeg moom, dund ak moom, ñoo ko seere si tàmbali ci sëriñu boppam bi, Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu. Muy koo xam ne bokk na ci ñi réew mi soxla ñu dellu ci seenu dund di ko nafar ngir njaboot gi mën cee sukkandiku ngir yàlla. Mel na ne ni sunu boroom bëgg jaam mel ni ci taxaw ci àdduna, boole al ibada ak xilaafa ak imaara, bokk na ci moom sëriñ Daaru Xasan ñu néew ñi boole woon yépp te matal ko ci anam gu gën a rafet. Ñooñu àdduna da leen di soxla saa su ne ngir nafaraat seenu dund ngir mën koo jariñoo.
Kon day wane rek ne sëriñ bi amul taalibey gone, ay mag ko njëkk a topp, ay nit yàllaa ko njëkk a topp. Kenn koo ci fa ber ko bu dutoon sëñ bi mën naa ber tarixa boppam. Moom nag ba sëriñ bi xëyee xëy ne ni ko wolof yi faral di waxe, te xëy na aw déggin la, waaye sëriñ bi jubluwut a waxe noonu ne tas naa daara ji. Déedéet, tasut daara ji. Sëriñ bi dana soppi naa jàng leenu daara ji ci ndigalul yonent bi. Mu wax ma ne sëriñ bi wax ne yonent bi moo saafoonteeg moom ci jëmm, ne ko nii ñuy jàngalee yow bu ko jàngalee del boole koo jàngal, fexe ba la nga ko jàngal mu jëfe ko, nga def itte ci mu jëfe jàng ma, waaye bul jàngal rek bàyyi nit ki mu dem. Ndax looloo fa xewoon, nit day jàng ba ne ar ba noppi yées ñëpp, wala mu xëy ñu tëralal ko ba noppi ba ngoonee mu ne ca leneen. Himma boobu sëriñ bi wax nag, rabbi asaabaka bil himma, mooy buñ la tëralee bu ngoonee ñu gis liñ la jàngal lépp mu jeexital ci sa jëmm, jeexital ci sa jikko, jeexital ci sa lépp. Loolu mooy rabbi asaabaka bil himma wala turabbihim bi dars. Dars kese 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 doyutoon sëriñ bi, daa bëggoon mu defar jëmm ji, defar roo gi, defar jikko ji, Fa nga mën a defaru bay mën a defare. Loolu yi nag bi mu ne sun borom jox na ndigal yonente bi, yonente bi wax na ma ko. Ña xamoon, ña nga xam ne njàngum kese lañ xamoon, dañoo noon kat xamaguñ lii muy woote. Jàng nu fi andi woon, moo nu andi woon daara Sëñ Mor Anta Sali. Mu xëy xëy wuutu Sëñ Moodu, Sëñ Mor ci daara ji, ba Sëñ Mor wuy ji boromam mu wuutu ko ci. Kon loolee lañ xamoon noonu. Nun kat noo ngi dem wuti fuñ xamee, waaye lii mu ci bëgg a boole nun xamaguñ ko. Loolu andi wax ji. Waaye sëñ mës ñàkk am daara, mës a tas daara. Dafa boole daara juy jàngale tey defare. Te daara yi fi ne woon jàngale kese duñu am soxla ci yow, duñu am soxla ci sa ruu it. Loolu nag sëñ Daaru Asan moom bokk na ci 40 ña nga xam ne ba sëñ bi waxee loola, Yàlla tawfeexal na leen ñu bokk ñu njëkk a topp sëñ, fukk yi sax ci la bokk.
Moom ak dundam lépp dafa tënku ci diine, waaye li borom bi bëggoon ci nit it mu mel ci nekk ci moom. Li ñuy tuddee it am ittisaan, équilibre ci diggante yi ko séq. Lu ci nekk la cay àqam, la ko ca war lépp mu dox ko, mu matale ko. Loolu bokk na ci li nga xam ne taarix nettali nañu ko ci ak dundam. Mag ñi jamononteeg ñoom it wax ñu ko. Sëriñ Mahmoud Bachir bi mu koy tudd wax ne mi ngi bokk ci baqiyatu saalihin, gaa ñu baax ñi fi newoon seeni desit nga xam ne jamono ju ne ñu néew la ñuy doon, nee na sëriñ Darou Xasan ci ñooñu la bokkoon. Ràññi ko ñaar, nee na kaana xawaaman sawaaman, dëkke koor dëkke naafila, wala boog bari lool lu muy woor, bari lool lu muy naafila guddi. Waxit ne mësta yokkat ci alxuraan, foo ko fekk mi ngi jàng alxuraan karim. Waxtu wu ne it li ko gënal mooy beru di xalaat di nekk ci boromam subhaanahu wa taala. Waaye nee na ku bari woon nag ay taalibe la, ñu ko toppoon doon ay taalibe, mu ànd ak ñoom ci yoonu Sëriñ Tuubaa yi. Wax ne it ñi njëkk a topp sëriñ bi yàgg ak moom, ndax lu ëpp 40 at ànd na ko sëriñ mag bi radiyallaahu anhu. Loolu seerees sëriñ Bachiro, te ku jamonoon teeg mag ñi bokk ci mag ña lay wax sax moo ko seere ci moom.
Waaye nag muy jëmm joo xam ne sëriñ bi dafa seere ci moom seere yoo xam ne dafa am solo. Seere yi itam dégguma ko ci waxtaankati mbedd yi rek, doomi Sëriñ Tuubaa laa ko dégg ci moom, mooy Sëriñ Suhaybu. Mu wax ne daraje Sëriñ Daaru Asan di fi ko nit di xamee mooy fi ko sëñ bi tegoon. Ndax am na bis mbooloo mi bari lool, xam nga njaareem ni meloon, li kees yi rëy rëy day fees dell ba doo am foo am. Waxtu wu ne bu sëñ bi génne noonu la mbooloo mi mel. Nga xam ne kilifa sax day boof nee rek bu ko sëñ bi soxlaa fett su ko. Na ko mu ne tëll nag ne ca mbooloo ma sukk bëgg a raam. Sëñ bi ne na ko ñëpp may, na ko ñëpp may, bu kenn dox sama digg ak moom. Cam su Yàlla gërëm a ngi nii, bu kenn dox sama digg ak moom, bàyyi leen ko mu ñëw. Te ay kilifa yu bare nga fa woon, ñëpp may ko mu egsi. Bi ci des mu ne toog na sëñ Daaru tàggoo bay dem, mu joxañ ko daal ne hee cam sii de kuñ ne yaa ngi ci kanamam, war ngaa waaxu bu baax wala mu fakkastal la.
Waaye jiitu loolu sëriñ mag bi radiyallaahu anhu ci boppam bokk na ci ñi seere sëriñ Darou Xasan taxawaay bu rafet boobu. Am na lettre bu mu doon bind sëriñ Omar Diop, yaakaar naa di ko ci yóbbanti ab nuyoo ci sëriñ Darou Xasan, waaye da ko wax ne ko jottulil ma sama nuyoo ki nga xam ne sa dëkkandoo ji nga xam ne ni turam mel noonu la mel, ay jëfam ni aw turam mel noonu la ay jëfam mel. Moom Xasan la tudd, Xasan mooy lu rafet, kon jëfkatu lu rafet la, def ko lu baax. Loolu it seere su rëy la soo xam ne Sëriñ Tuubaa ku ne xam na ne lu muy wax rek Yàlla rek moo tax muy wax, te loolu seeral na ko sëriñ Darou Xasan radiyallaahu anhu. Kon loolu day firi lu bari. Balligh salaami ila jaarika alladi fi'luhu kasmihi, loolu rëy rëy la ci seere. Waaye itam nag boo delloo ci mbindum boppam moom sëriñ Darou Xasan, da nga yëg ne xam-xamu bari woon na, diina ja rafet na, waaye yitte jakaay woon na. Maanaam yi soxal nit ñi ci àdduna mosu koo soxal. Bokk na ci xasida gi mu jëme woon ci sëriñ mag bi, nga xam ne mi ngi ko tàmbalee ada ali qamarun layla dujunnaati fal xamdu duna masirin min ruunaati. Tàmbale bi ku tas bayit yi da nga ci dégg yu bari. Man maa ngi ciy dégg wax na ne ci lëndëm lañ nekkoon, weer ñëw na, weer yi mooy Sëriñ Tuubaa. Bu leer ñëwee nag dàq lëndëm, nga gëmmu say bët ne doo ko gis, wala nga ne duma dox wuti leer ga, loolu ku ne ci yooyu ak mbaax nekkatul ci yow.
Kon daa gis moom ne ñàkk wuy ji wooteeb sëriñ bi ku mbaax nekk ci moom du ko def boo ko jotee, ndax mi ngi mel ne mu guddi lëndëm, amoo xamoo foo jëm, weer jekki-jekki fenk leer nañ ñi nga gëmmu si bët ne du ma xool ndax du ma dox. Fal xamdu duna masirin min ruunati, loolu lu rëy rëy lay tekki. Waaye bi mu ñëwee ci sëriñ bi nag, àdduna andiwu ko fi, alal andiwu ko fi, cër yi ñuy séddu yi ñuy soxla ci àdduna andiwu ko fi. Bokk na ci lam ko waxoon, ganasi naa la, waaye bernde gi may séenu ci yow bëgg ko ci yow nag mooy ngërëmul Yàlla rek laa soxla. Iraaya fiqati ridwanuhu abada bi xeyri suxtin wa tawbiixin wa afaati. Loolu it day wane ni yitte ju kawe mooy moom ngërëmul Yàlla li nga xam ne borom bi nee na moo gën a rëy lépp lu nit di wut, moom la ñu wut si Sëriñ Tuubaa. Am na feneen fu mu ko wax it ne ko sama yitte mooy sant Yàlla, dama bëgg daal mën a sant Yàlla ni mu waree. Wa himmati shukru rabbin la sharika lahu jalla lahu l arduna kas samawati. Dama bëgg li war ci man ma doon ab santkat ma mën ko matale. Kon loolu moo ma indi si ci yow. Loolu nag lu baree bari lañ ci mën a déggee ci yitte ju kawe ak nit koo xam ne li ñuy tuddee safaasiful umur mosu ko yitteel. Kon royuwaay la ci diine, royuwaay la ci jikko, royuwaay la ci mbaax.
Bi nga xamee ne génn na àddina itam, am na lu ko sëñ bi seereel loo xam ne doy na sëkk ci xam ab cëram, xam ne wuutu sëñ bi yombut waaye seddu na. Ndax sëriñ bi daa wax ne ab dogal ñëwoon na de bu jëm si ci sama jëmm, wax sabab ya daal ne waaye biñ dikkee ba egsi te mënuñoo am lañ bëgg, dañ maa wuutale Assane Ndiaye. Moo tax dafa mel ne sama loxoom ndeyjoor bi lañ dagg tey, mooy bi mu gën a génnee àddina. Kooku nag yaakaar naa buñ soxlaa sëñ bi dem mënuñu ko am. Ñoo kuñ ne nañ ko am, ndax ñoom ñoo ànd waxtaan ba ne mënuñu ko am, waaye nañ jël Assane Ndiaye kon wuutale ko. Kon nag kooka ka sëñ bi ne mën na maa wuutu, nangu nañ mu wuutu ma, te sëñ bi nangu ne mën na ko wuutu, ba tax mu ne dafa mel ne sama loxoom ndeyjoor lañ dagg. Loolu doy na junj ci taalibe bépp ñu xam ne sëñ Assane kenn du moom. Yaakaar naa boo delloo ci la ko sëñ bi way ak lam ko wax, boo ko firi woon rek doy na sëkk.
جزاك ربك في دارين يا أسنو خيرا بجاي الذي من أجل الأسنو أتاتو ثلاثي ترجو وتملأ ممن لو قد بدا كدمان والألنو.
Waaye it nag am it lu am solo loo xam ne kenn du tudd sëriñ Darou Assane te tuddoo ko, mooy ku doyoon sëriñ bi la ci diineem, waaye ku doyoon sëriñ bi la ci jikkoom. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Ñu néew wala boog bu amee keneen it dégguma ko man koo xam ne jiite na sëriñ bi ak julli, sëriñ Darou Assane Ndiaye la ci dégg. Te ku ne xam ne sëriñ Tuubaa ni ko jaamu Yàlla ñore woon, julli rawatina, nga xam ne daan wax ne seelum jàpp sax du ko jaamu boromam, maanaam du jàpp julli farata, julli ñëwaat muy julli ci njàpp moom faw da ko yeesal. Ku jaamu Yàlla ñoree noonu nga xam ne lépp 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 jaamu Yàlla moo ne ci kanamam, bu waxtu xasee jot xamatul kenn, amatul kenn, kum ne doxal sa kanam jiite ma rek, am na lu rëy lu tax. Kon ku doyoon Sëriñ Tuubaa ci diine la, waaye nag ku Sëriñ Tuubaa doyaloo woon ci jikkoom la, ndax dénk na ko doomam ab taaw muy soxna Faati Ja radiyallahu anha. Ñaar yooyu nag mooy li jàpp naa ne li gën a jege Sëriñ Tuubaa mooy diineem ak njabootam. Ñoo ñëpp nag Sëriñ Darou Assane doyoon nañ Sëriñ Tuubaa ci diineem, doyoon nañ ko ci njabootam. Moo tax mu julli jiitaloo ko julli, moo tax mu dénk ko njabootam. Loolu nag bind yu rëy la boo xam ne murit bu ne, taalib bu ne war ngaa roy Sëriñ Darou Assane ci fexe am ci sa sëriñ lu mel noonu, mu naw loola, doy loola, ndax loolu rek mooy li ñu soxla. Kon dafa mel ne ku mel noonu la sëriñ bi doon wut. Bokk na ci ñu néew ñi nga xam ne ni sëriñ bi bëggoon nit taalib bi mel ni mat sëkk, nga xam ne boole alxaqiqa wa sharia bittisaan, genn wet nuur ci morom ma, boole al dunya wal axira, waaye boole ñaar yi nga xam ne al ibada wal xidma, yooyu sëriñ Darou Assane bokk na ci li tax cër bi mu am mu am ko. Kon royuwaay la joo xam ne war nañ koy fàttaliku jamono ju ne, waaye war nañ ñi nafar ak dundam nag, nit ñi xam ne cër yii li koy maye nag lu rëy rëy la. Nettali boobu ñuy nettali dégg Mamour Diarra magi mag radiyallahu anhuma, ku de dégg na ko ni jaxasoo woon ci ak mujjëm bi mu ko yónnee di ko namm gëj koo gis, Mu dagg ci kawaram xamal ko ne ko kii mooma gàllankoor bu mëntumaa dem fenn. Kon mooy koo xam ne àdduna mosu ko tax a jóg ci ndawam, waaye bi mu demee doon mag nag néewul màgg naa def naa lu baax damay tàyyi, waaye da koo yokk ndax bi mu demee ba doon mag ba bi jaaw gis na ne kon tëlatut leneen. Kooku nag yàlla na ko yàlla fayal te taas ñu ci barkeem.
Kon nag Sëñ Tuubaa mel noonu, ñaandoona mu ñëw ay sondeel lañ yoo xam ne boo ci yëkkati taal ko rek da ngay defoon moom rek la sëñ bi amoon, waaye kenn la koo xam ne kenn du moom. Yal na yàlla tas si barkeem.
Di sant bu baax nag ndax mel na moom itam yàlla defal na ko tawfeex ndax njaboot gi mu fi bàyyi it loolu lañ xam ci ñoom, góorgóorlu ci diine, fonk seen liggéey, moytu ak di kenn du leen dégg ci leneen. Xam-xam ñor leen, diine ñor leen, ak liggéey nag di jariñ seen bopp, di jariñ njaboot gi, di jariñ lislaam. Kon yàlla na yàlla dëgëral leen ñoom ñëpp, yéegal leen ca la mu waxoon ne walladina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum bi imaanin alhaqna bihim dhurriyyatihim. Yàlla nañ ci suñu borom boole ñu ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.